La ñuy ñëw ànd ak yéen ci seen émission La vérité sur l'actualité. Xam naa Kébé, bu fekkee élément bi yemb na, dañuy daal di doore ak DG bu COUD bi li mu daal di wax, ñu daal di dem ñëwaat. Voilà.
Mënoo juddu ci bërëb te xamoo ki ngay doon ëllëg. Diomaye savait qu'il allait être président.
Comment ça, il le savait?
Ma ne, ma répété li ma wax, ma ne mënoo juddu ci bërëb yu mel ni suñu bërëb. Diomaye du campus laa ko xamee, xam naa président Diomaye bu baax, je connais très bien. Fa ñu dëkk ak ñeneen fa ñu dëkk, c'est rare nga gis nit ñu ràññee ko, distingue ko, te du xëy te nit ñi waxuñ ko fu mu jëm ak ki muy doon ëllëg.
Il a été préparé.
Xamoon na, yàgg na xam que président lay doon. Ah, xam nga yéen ay journaliste ngeen.
Affaire de séeréer nga may wax.
Xam Non, séeréer sax, man dama jàpp ne ñun ñëpp ay nitu tradition la, ay nitu culture lañ.
wala Non, boo ma nee xamoon na ko, daf may xaw a jaaxal en fait.
Dama lay jox benn anecdote rek.
Oui.
L'engagement politique chez nous, dañu am faral di la wax ne yow su nekkee ne xamoo la ngay doon ëllëg, bu yeboo nga toog. Donc journalistes yi war nañ di ñu mën a dimbale si ay reportages yu yéeme, interroger ay mbokkam, interroger ay copains, ñu xam qu'est-ce qui s'y préparait, luñ ko déyoon, luñ ko waxoon.
Bien avant que Sonko di ko choisir.
Il savait qu'il allait être président.
Waaw.
Bien avant ces élections de 2022, ñëpp wax nañ ko ne doo jiite mairie, mais di nga jiite réew. Man loolu xam naa ko.
D'accord.
Loolu tax ma ne nañ ci teey. Teey rek.
Mais aujourd'hui, ce qui arrive.
Mënoo juddu ci bërëb te xamoo ki ngay doon ëllëg.
Ok, merci beaucoup. Moom benn ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom la ñu àndaloon ci élément boobu noonu. Voilà Kébé, dégg nga DG bu COUD bi li mu wax, moom nee na président Bassirou Diomaye Faye moom ci boppam xamoon na ne dana doon président, ba ci sax bi muy dem élection foofa ca Ndiaganiao waxoon nañ ko doo doon maire, waaye di nga doon président de la République.
Lii dañuy fàttali ndeysaan te waxin dem si Yàlla sax Sidy Lamine Niass. Sidy Lamine Niass ne woon na maanaam nit da ngay falu, ñu naan la diw junjooñ na ko, junjoon na ko, wala diw waxoon na ko, ah. Ci saa si dañuy fàtte Yàlla.
Effectivement.
Yàlla xam na ko. Maanaam lii tey boo ko déggee mu jugee ci quelqu'un boo xam ni kilifa la ci réew mi, parce que moom mooy DG bu COUD, taxaw ci plateau télévisé di wax di naan président Diomaye xamoon na ni en personne moom dina nekk président de la République. Ci koo xam ni yow boo xëyee leeru la ndax da nga yendu, boo gontoo leeru la ndax da nga fanaan. Bu récemment rek président Diomaye moom moo fi taxaw, ñu ni ko waxal ci sa ndax da ngay am deuxième mandat wala dit, mu ni du ci wax ndax wóoru ko ba xam dana fekk 2029 am déet. Waaye léegi koo xam ni yow wóoru la ndax da nga fekkee 2029, yow nga juddu naan wóor na la ni di nga nekk président de la République. Ça c'est sénégalais. Tey fi mu ne nii, gars yi fàtte nañu Yàlla, fàtte nañu le peuple sénégalais, te pourtant de Yàlla xam na ni peuple bi ñoo xeex, sacrifié wu ba ay bakkan rot, façon sacrifice bu nañu def ko, suñu borom jàppale leen ci. Tey fàtte nañu Yàlla, fàtte nañu peuple bi. Nee nañu léegi maanaam le fait que président Diomaye nekk njiitu réew tey, am na ku ko junjoon, am na ku ko waxoon, ba sax mi ngi ñuy ŋàññ nous les journalistes. Nee nañ il faut ñuy dem ci seen population yi, maanaam ci ay mbokki Diomaye, ñu dékk leen micro, ñu laaj leen. Maanaam bu ñu leen laajee, ñoom danañu wax ni président Diomaye mii am na ay signes ñu feeñoon ci moom yoo xamante ni si nii daal moom xamoon nañ dina nekk président, waaye itam waa dëkkam xamoon nañu ne dina nekk président. Et pour mu layal défaite bi nga xam ni amoon na ko foofu lee ci Ndiaganiao, nee na président Diomaye xamoon nañu du nekk maire Ndiaganiao, mais dina nekk président de la République. Lii de la Ndéné Ndiaye wax, moom mi nga xam ni moom mooy DG bu COUD Alaaji. Léegi nag lii moment yi, wax dëgg Yàlla, buñ ci tollee dañuy jooy lool Sidy Lamine Niass, parce que Sidy Lamine Niass, booy xool yépp waxoon na ko presque, mën naa ni avant mu fi jóge. Mooy li jëloon Macky Sall rek ci bi mu faloo Macky. Booy xool ñoom les politiciens, ñoom presque ay Machiavel lañu, ndax livre boobu la ñuy lire, Jàpp ni livre boobu daal, képp ku bëgg a nekk un bon dirigeant, faaw nga lire ko, alors que livre boobu presque mën naa ni dafa sax maanaam satanique la quoi, en quelque sorte. Léegi tey ñii bu ñu toogee ci nguur ba virus bi dugg leen, ba ñu commencé nguuru, bépp sacrifice boo xam ne le peuple sénégalais defoon na ko ak Yàlla mi nga xam ni tey moom moo leen maanaam jox nguur gi, au lieu que ñu dellu si njukkal ko, delloo ko, maanaam sa sagal ko, dañuy taxaw ji naan sëriñ diw junjoon na ko, waxoon na ko ci Jomaay, moom fi mu jaar fii, ni mu juddoo, yaay ji fi mu jaar fii, de gauche à droite, moom kon il fallait que moom dina mën a nekk li nga xam ne moo di njiitu réew, dina mën a nekk li nga xam ne moo di président de la République ci réew mi, alaaji. Léegi nag lii bu ñu nee ci réew bi mu amee mooy réew bi nga xamante ni si nii moom mooy maanaam réew bu Sénégal boo xam ne tey ñun ñëpp ay way ngëm lañu. Tey Sidy Lamine Niass, vidéo bi dafa yemb. Voilà fi mu ko doon waxee, jërëjëf. Waaye sëñ bi, nañ déglu Sidy Lamine Niass fi mu doon fi Déglu.
Naa ko. Jàpp naa ne looloo jox fit Macky Sall mooy le côté mystique. Gis nga dafa yegg ci nguur, gis nga nguur nag ñi ko fi ñàkk ñëpp, suñ yeggee ci nguur dootoo gëm peuple bi la kii woon, dañ lay ne diwoo ko gisoon, diwoo ko gawaxoon, diwoo ci aay. Côté mystique nag daf cee yegg ci ñu ne ko boo yeggee Israël ca rabbin ya bañ defal la foofa seen xërëm yooyu, bu boobaa boo demee kenn dootu la mënal dara. Gis nga mbaxana mu ñuul mële nga gis ministre des affaires étrangères, xam nga mooy lan? Xam nga fleur yi lay posé, loolu mooy ko la laal dee. Bii mooy ko la laal dee. Kaay ma ubbil la léegi Ancien Testament woon la ko. Suñ génnee léegi ma ubbil la Ancien Testament woon la ko, Talmud.
Gis nga fi nga xamante ni maanaam Sidy Lamine Niass doon na wax li et puis doon na ko junj, alaaj, mooy Macky Sall fii fépp jaar na fekk askanu Sénégal. Dégg nga, xëy na moom sax fii nii xëy na Jomaay accès gu fi, mais boo xool presque, alaaji, mi ngi ci yoon bi, mi ngi ci tànk yi. Mooy que ni une fois que ñu élire leen, ñu fal leen, automatiquement bu ñu toogee ba virus nguur gi dugg leen rek, dañuy fàtte peuple bi nga xam ni, askan bi nga xam ni moom moo leen fal, ak ndogalu Yàlla bi nga xam ni moom moo ci ànd jaarale ko ci askan boobu noonu, alaaji. Nga xam ni ñoom daam lu ñu leen di gëmloo, sëriñ bu ne taxaw naan man maa la fal ak naan man maa la samp. Am na ñoo xam dañ naan la man déggoo làmb ji, des fois dañ naan mbër bi sëñ bi da koo samp, xam nga benn 5 ans, 10 ans du daanu, te balaa bat 2 at bu daanu ba xalam ko. Léegi day am ñuy taxaw naan man maa la samp, man maa la fal. Moo tax un président de la République, si vous êtes mal entouré rek, yaa ngi ci problème, parce que ñu mel nii ñoo waroon Macky Sall naan ko dañ laa samp, sëriñ bi dafa aay, moo la defal lii, ah kii junjoon na la ko ba nga demee dëkku sàngam, sëriñ bi waxoon na la ko. Pourtant il faut nga dellu ci ñoom ñu dàbbali. Léegi yow il faut nga focus ci bilan liggéey réew mi, dellu ci askan bi, le peuple sénégalais, fexe amaat seen kóolute ak seen confiance. Léegi ñoom da nga leen di jël teg leen nële, dem di sàkk confiance su sëriñ sa nga xamante ni si ñoom nee nga junjoon nañu la affaire bi, dem aussi pour ñu dàbbali. Nga xam ne da ngay dem ba mujj yow da ngay àgg ci côté mystique foo xamante ni si ni yow dootoo sax faale sa askan, da ngay jàpp ni ñii faluñu la, sëriñ diw moo la fal. Moo tax ce genre de propos bu ñu déggee tey mu jubaat ci pénc mi, ku toll ne Ndéné Mbodj wax ko, muy DG bu kuddu, dafa laaj nag taxaw seetlu, mais dafa laaj aussi ay interrogation, alaaj, yu xóot, parce que lii wax dëgg Yàlla jaakaaroon nañu ni ba fi Macky Sall jugee dafa yóbbaale lépp ànd ak moom, bàyyiwu fi dara. Mais ndeke Macky moom bàyyi na sax lu pire, alaaji, fii sëñ li mu bàyyi ci ginnaawam, booy xool sax moom moo gën a pire que maanaam li nga xam ni moom la yóbbaale. Parce que lii, mais c'est extrêmement grave dans un pays boo xam ni nee nañu ay croyants lañu. Ak moom ci boppam mu xool sacrifice yi nga xam ni ndaw ñi def nañu ko lépp jàkkaarloog Macky Sall, sacrifice bi nga xam ni Ousmane Sonko def na ko lépp, parce que Ousmane Sonko tey am na nu mu doon demee, mais mu accepté deal li nga xam ni Macky Sall bëggoon na koo def pour moom mu nekk candidat ci élection yi. Mais dafa jiital askan bi, jiital intérêt réew mi, Mu ni kon dinaa tànn président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Et pourtant ni mu ko tàmmee tànnee noonu, tànn bi mënoon a dal ci keneen, ci keneen ak keneen ak keneen. Yàlla moom moo def tànn bi dal ci moom. Mais kon moom bu amee kenn ku mu war a remercier ak kenn koo xam ni dafa jàpp ni maanaam daf ko redevable, nekkul kenn ku dul Yàlla bi nga xam ni ci peuple sénégalais bi la ko jaarale. Mais malheureusement tey am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw di ko gëmloo ni ko fa nga juddoo ñoom teeloon nañ laa wax ni yaay président de la République. Léegi nag moom aspect politique li nga xam ni moom bëgg na ci véhiculer comme message mooy que ni ñenn ñi taxaw naan Sonko mooy mérite bi, xëy na peut-être Sonko du maanaam du mérite bi quoi. Booy xool loolu la bëgg a jàllale indirectement, maanaam ñii ñëpp saa ku ci li naan ku ci wax feeñ. Fi mu ne nii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi jëfru bëgg ni Diomaye maanaam am na légitimité bi, xeex na, am na doole bi, kon li ñu bëgg a jël lépp jox ko Ousmane Sonko, yëf yi demewul noonu. Nga xam ni jëm nañ koo démontrer nu ne mënta jàll. Tey ci waxi dof yi la ñu génn, maanaam ci côté mystique, xam nga traditionnel, xam nga je ne sais pas affaire yooyu noonu quoi. Nga xam ne ñun fii ci réew suñu Sénégal moom ndey ju liggéey mooy nga nekk président wala nga am ay xaalis wala nga am ay oto, loolu mooy ndey ju liggéey. Te pourtant ndey ju liggéey ak a sori yoog loolu, Yàlla xam na ko. Sëñ bi, ndey ju liggéey dafa sori yoog loolu trop. Nga xam ni tey ñoom fi mu ne nii lépp lu ñu mën a def pour gëmloo Sénégalais yi que ni Ousmane Sonko mérite bi ñu koy jox maanaam amu ko. Président Diomaye ni ñu jàppee ni maanaam Ousmane Sonko moo xeex lépp yàkkal ko yëf yi mu ñëw continuer, parce que instant bi la ñu bëgg a oyofal trahison bi nga xam ni moom la président Diomaye trahir Sonko, trahir ko askan bi. Trahison boobu noonu lañ bëgg a oyofal ba maanaam nu mu oyofee ci moom, parce que loolu dafa dis sëñ bi, Yàlla xam na ko. Maanaam trahison bii nga xam ni patriote yi dund nañ ko ci Diomaye, trahison boobu diis na métti méttiwaay boo xamante ni si te ñoom xam nañu ne Sénégal yi kenn moomu leen. Te fi mu ne nii gis nañu benn vague boo xam ni sëñ bi li nekk di xew jamono ji, xam nañu ne président Diomaye ku nar a xat la ci réew mi. Déjà Casamance gay muy jëm sax, alaaji man ba xanaa ba xëy suba gis ni ba nga fa, waaye xam naa ni fi mu ne nii ñu ngi koy xalaat de, ñu ngi koy xalaat bu baax a baax. Lii nag wax dëgg Yàlla.
Waa bois sacré dañ koy xaar moom.
Bu baax foofu nag moom ñooñu moom ku leen xamul ku ne dégg nga leen. Moo tax vraiment c'est honteux bu ñu demee ba gisaat di déggaat genre wax yu mel nii, genre kàddu yu mel nii di jub ci pénc mi, au lieu ñu remercier le peuple sénégalais, liggéeyee leen, tarbiyu leen, maanaam dañ koy gëmloo ay tradition ak ay affaire de sëriñ. Su ko defee au lieu nga tarbiyu le peuple sénégalais, sant sa borom mi la ko jox, da ngay dem di tarbiyu ci ay sëriñ.
Effectivement.
Mais bu xoolee Macky fi mu jaar ak fi mu mujjee, sëñ bi waroon nañoo xam que ni loolu amul benn mujj. Lu waaye am te amoo le peuple sénégalais, amoo dara. Mais malheureusement ñun fii moom sëñ bi, même bu ñu la falee sax ndombay tànk nga nekk ministre, da ngay dem ci benn sëriñ di mu ne la dama lay samp. Yow moom remaniement bu am dañ lay teggi. Au lieu yow bu ñu la falee nga dem fexee liggéey def bilan, mais da ngay dem ci li ngay njëkk xalaat mooy dem ci sëriñ diw pour mu samp la, nga xam ni kenn du la dàq. Yàlla xam na ko. Naan yu foofu kay yow xalal remaniement bu ab gaa yi dikkee fa lañ lay teggi, yow kenn du wax sa dossier, kenn du la tudd, kenn du la dàq. Te Yàlla xam na ni amaana bu remaniement amee yow ci bokk nga ci ñi njëkk a dàq. Te li ci gën a garaaw mooy bu ñu la joxaatee ndombay tànk itam da ngay delluwaat ci sëriñ, naan sëriñ bi moo aay yoon, xëy na sëriñ bi dina aay.
Ba tey day wéy di gëm.
Te saa bu dàq dikkee ñu dàq la. Loolu moo bari fépp, Yàlla xam na ko. Sénégal ñu au lieu nga wut yow maanaam ay muslaay la aar sa bopp rek, mais yow après nga sukkandiku ci sa ay compétences. Parce que muslaay fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Yonent yi dañ ko daan def, mais sénégalais yi ñoom muslaay sax gëmatuñ ko faf. Même boo leen jox muslaay bu àndul ak ay béjjén wala ay pettaaw ak i maanaam deru gaynde, dañuy yaakaar ne joxoo leen tus. Yàlla xam na ko. Maanaam muslaay yi lu mu nekk alxuraan, alxuraan xasida, bu ci béjjén àndul wala pettaaw wala ñu ne ko lii deru gaynde la, sëñ bi day yaakaar ni joxoo ko tus.
Wala lu mu war a takk.
Wala ay bant xam ak galan yooyu.
Waaw, ñu takk.
Jàpp na ni joxoo ko dara. Yàlla xam na ko. Maanaam suñu ngëm-ngëm ñun foofu la toll quoi, malheureusement.
Effectivement.
Et c'est malheureux. Bu ñu demee ba agsi bi Alaaji joxal hélas.
C'est compliqué. Voilà Khadim, ñoo ko déggandoo comme ni ko DG bu kudd waxee ñaan président Bassirou Diomaye Faye. Mu mel ni yëf yi nekkul mbetteel ci moom, comme ñu bari ni mu Nekkee surprise ci moom, ci njiitum réew mi. Moom nee na lii lu président xamoon la. Avant muy toog waxoon nañ ko di nga nekk président. Ba ci tout à la fois passée yaa ngi koy wax, ba ci njaga ñaaw gi mu perte sax waxoon nañ ko da nga koy perte.
Xam nga ndeysaan, tey la jamono neex rek. Président nekk président de la république, kenn ku nekk di wax loo xamante ne mooy loolu. Man du ma bett kàddu yi, soit que nga dégg sax yeneen kàddu yoo xamante ne moo gën a pire li nga xamante ne moom la Ndéné Mbodj mi wax. Parce que li ko waral mooy dañu nekk ci situation boo xamante ne dafa xaw a doy waar. Dañu gis ki nga xamante ne moo togg lépp, planifier lépp, ba dara desul lu dul jëfandikoo, mu jël ko jox ko keneen. Ki mu ko jox nag waroon a delloo naar bi xoromam, defu ko, mu jël beneen yoon. Léegi nag yoon boobu mu jël, da nga gis ay nit ñoo xamante ne ñu ñàkk jom lañ, ñoo xamante ne lenn rek moo leen neex quoi, mooy njiit bi fi nekk quoi, ñu koy.